Président Ousmane Sonko léegi, yow, nan la la président Ousmane Sonko convaincre?
Waaw.
Nan la la convaincre quoi?
Non, c'est que
Ba nga gis sa bopp ci moom instant bii nii ba koy jàppale.
Non, dama toog déglu ko. Bi ma toogee déglu ko nag. Bon, boo toog, boo nit boo ko dégloo muy wax, doo ko déglu benn yoon rek pour tirer ci, pour concrétiser son discours. Mais da ngay toog déglu ko, def analyse, après dégluwaat ko, après dégluwaat ko. Mais dafa am lu ma interpellé ci discours am.
Lan moo la interpellé?
Parce que bu ñu bindee livre am mooy bi mu tuddee Solution. Mu fekk dafa posé benn acte boo xamante ni man mosu woon gëm ne Sénégal dina am politicien bu ñemee taxaw posé acte boobu. Politicien bu taxaw ne man dama am benn kër. Lii moo nekk sama compte. Sama kër maa ngi koy fay, pareeguma, pareegul. Jeexalaguma. May naa leen ku dem sama compte, ah, gis fa loo xamante ni ku dem sa ku may naa leen ngeen dem notaire yi ak notaire yi nekk Ndakaaru, ku gis terrain boo xamante ni saa yi tur Ousmane Sonko mu ngi ci ak sama compte, ku fa fekk loo xamante ni saa yi boo tolloowul ak li ma wax ne moo fa nekk, may naa la nga divulguer ko. Xam kooku def na déclaration patrimoine.
Maanaam défi boobu noonu moo rëy daal.
Défi boobu dafa rëy. Man bi mu def politicien taxaw histoire politique Sénégal, amul kenn ku mën a saa te en plus waa ji am na lu ñuy wax imaan, ragal na Yàlla.
Te yow mosoo gis benn politicien ci histoire politique
Parce que xam nga lu tax?
Taxwa, waaw.
Am na taxwa. Waa ji ñu ngi doon occupé benn poste bu ñuy wax inspecteur des impôts loolu.
Waaw, inspecteur des impôts.
Inspecteur des impôts, yow xam nga inspecteur des impôts.
Waaw.
Man xam naa ci, am naa ci ay mbokk, xam naa leen. Bu dee dëgg rek a neex Yàlla, inspecteur des impôts yi au Sénégal ak les douaniers font partie des gens les plus riches du Sénégal. Fonctionnaires yi nekk millionnaire wala milliardaire, Sénégal rek nga koy gis.
Te ils se sont enrichis illicitement.
Waaw, yow man xaw ma fu ñuy jëlee seen xaalis, mais saa yi fonctionnaire bu nekk milliardaire, saa yi ça pose problème.
Sénégal rek nga koy gisee.
Ça pose problème.
Peut-être ak yeneen dëkk Afrique yi.
Te li ma jaaxal ci affaire mooy gars yi dañ ko bëgg a banaliser quoi. Léegi gis nañu naan waay waa ji inspecteur des impôts la, waaye dafa bari xaalis.
Ba pare duñ nëbbatu, ah, dañuy maye xaalis, di tabax kër yu rafet, di dawal oto yu nice.
Avec insolence laa lay wax. Avec insolence.
Te ñëpp dañuy xam ne ñii seen salaire mayu leen lii.
Dans un pays normal, ñooñu saa yi dañ leen war a woo. Laaj leen ne leen yéen saa yéen wax leen ñu seen lii fan la jógee, yéen fonctionnaire nga, seen salaire lii la. Même su fekkente ne da ngeen di am ay bonus, seen bonus yi waru leen mën a may loo xamante ne saa yi war ngeen ci mën a tabax ay R+4 ak ay saa yi. Bu dee dëgg rek a neex Yàlla.
Dañ koy def Sauvagement quoi.
Avec beaucoup d'insolence. Te loolu saa yi bu fekkente ne dëgg dëkk bu normal la rek, saa yi loolu waru faa mën a nekk.
Kon daal yow, Ousmane Sonko daal, bi mu waxee loolu daal, si nga toog ne non, waa ji li mu wax nii doy na waar de.
Non, man loolu moo ma interpellé. Ma ne waaw, ci moom saa yi jar na bàyyi xel.
Waaw, nga continuer nag di ko topp.
Ma continuer nag di ko bàyyi xel.
Waaw, après.
Waa ji, fur et à mesure muy posé ak di posé ak dugg Assemblée nationale. Ma commencé déglu discours am quoi, bu ñu yéegee ci kii bi quoi, seen.
Ci tribune bi.
Ci tribune bi.
Waaw, hémicycle bi.
May déglu ay discours am quoi. Mais ma gis ne kii waa ji li muy génn nii, xoolal ay quelques députés foofu nga fa doon gis ñuy xam la ñuy défendre sax intérêt population bi quoi. Benn ci moom ak ay Mamadou Lamine Diallo. Si ay ku ci mel ni ay Marie Sow Ndiaye. Xam nga.
Waaw, Marie Sow Ndiaye.
Xam nga ay boy kii.
Toussaint Manga.
Toussaint Manga.
Waaw.
Xam nga.
Ñooñu moom marqué nañ assemblée bi quoi, 13e législature bi.
Mais ñi nga xamante ne ñeneen ñi Ñoom wala dafa mel ni ils se contentent ñëw Assemblée nationale, sol seen xaftaan, toog ak Baara Dolli moom.
Waaw, Baara Dolli.
Baara Dolli.
Waaw.
Tamit saa yi moom tamit doon naa ko Non, keneen ki mooy kii.
Abdou Baara Dolli quoi. Ñoom ñaar lañ quoi.
Non, ku njool ki laa wax man.
Léegi Abdou Baara Dolli mooy rakk ji, Cheikh Baara Dolli mooy mag ji, moo transhumé transhumance bu gaaw bi quoi.
Ah, man ku njool ki laa wax.
Waaw, mooy ku ci gën a nekk xale rek, moo njool am yaram, waaw.
Askan wi xam.
Waaw.
Kooku moom saa yi moom tamit amoon na parole yoo xamante ni saa yi moom ñu doon franchement di wax pour population bi ak pour localité am quoi, tu vois. Loolu moom saa yi moom on peut en témoigner quoi. Mais après nag ma ne waa ji franchement kii xaw ma lan lay xëccu, mais kii vraiment après ma dégg na ma commencé nag nekk candidat.
Léegi avant muy nekk candidat, information yi mu doon joxe ci pétrole bi, ci gaz bi.
Man.
Xam nga.
Man moom personnellement.
Waaw.
Moom ak Pape Alé Niang am na lu ñu ma jàngal.
Lu bëree bëri.
Lu nëbbu woon loo xam ne xaw ma ko woon, boo leen ne bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma yee ci côté boobu.
Scandale yi mu doon dénoncé quoi.
Scandale yi mu doon dénoncé. Man ay zircon yii, mun zircon mosuma woon xam ne am na Sénégal.
Te ñu ngi koy exploité bu yàgg.
Man ku mel ni Pape Alé Niang moo tax ma xam ko. Tey zircon yow saa mënuloo defar avion te amu ko.
Zircon kañ maanaam mooy jamaa bu ndaw rek.
Munoo defar avion te amu ko.
Waaw, ak sax cristal yi ñuy takk lu bëri sax.
Saa Sénégal bu jóg bu jógee Affaire bu jógee Sénégal après Norvège la jëm.
Ba pare ñun Ba pare ñun ñooy troisième producteur mondial.
Norvège ressemblage. Troisième. Troisième.
Troisième waa, après Australie, Afrique du Sud, ñun ñoo ci topp.
Mais imagine nga, man loolu xaw ma ko woon.
Ba pare dëkk baa nga pauvre.
Te da lay leer na man bëri naa ci ay morom.
Dëkk ba pauvre ba bëgg a dee.
Waa ji ñëw saa yi leeral ñu loolu ne loolu existé na fa, am na fa. Commencé na di génn gars yi détournement yi gars yi di def Sénégal.
Ay 94 milliards.
Ay 94 milliards, ay waajooju nekk Prodac.
Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
29 milliards.
29 milliards ak waa ji nekk COUD.
Cheikh Omar Anne.
Waa léegi yow sama waay.
Borom surfacturation yi, kilo ñebe 4500.
Waa léegi ñooñu, mais ñooñu est-ce que ñooñu mën nañ génn di xool sénégalais yi nii?
Eh mais li ci gën a garaaw.
Nii nii quoi, bët ak bët.
Grand, doguma la, mais li ci gën a garaaw, ñooñu ñooy dem ci télé yi di saaga sénégalais yi, di saaga Ousmane Sonko, di saaga gor ñi quoi, ñi nga xam dañoo set wecc. Ñoom ñooy dem di leen saaga.
Mais léegi yow su fekkoonte ne sax Ousmane Sonko moo leen dénoncé noonu rek yem ci quoi, ñu mën ne sax peut-être da leen di calomnier wala ay affaire politique la wala nangam, mais corps de contrôle bi mel ni OFNAC ak xaw ma ak IGE.
IGE ak ay Cour des comptes.
Waaw, ñëw indexé gars yi ne leen ne ñii saa yi dañoo luubal.
Ak ay ARMP.
Waaw, léegi nag gars yi buñ leen indexé ne ñii dañoo luubal xaalis réew. Léegi nag léegi lu ñoom lu ñu bëgg léegi, dañoo bëgg kenn du wax.
Mais Macky Sall da leen di jàppale moom tamit.
Ñu Non, que Macky Sall jàppale leen, que ñàkk leen jàppale, mais ñun sénégalais yi nga xam ne ñun ay sénégalais lambda la. Suñu xaalis ñun moom lañ détourné. Léegi ñun lu ñu lu léegi la gars yi lu ñu bëgg a gëmloo, dañu bëgg a gëmloo ni léegi gars yi détourné nañ, mais léegi amul wax. Nañ leen bàyyi noonu, bu leen wax, bàyyi leen quoi.
Mais grand, ki nga xam ne mooy Waa léegi ki nga xam ne mooy nday mbili gi jiite réew mi.
Mais mu dégg mu devenu banal.
Mais moom ñi mu nekkal xam na scandale yu ñu def, mais ñooñu da leen di làq ba pare dem di def chasse à l'homme ci gor ñi nga xam ne dañoo set wecc, ñooy sàcc ñu xaalis sénégalais yi, mooy ay ñoom Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ñoom Guy Marius Sagna ak ay ñeneen ak ñeneen, ci ñooñu lay acharné waa.
Waaw léegi.
Mais kon moom gaayam yi defuñ dara de, moom mooy nday mbili gi parce que moom lañ fal te moom moo jox ñooñu poste, jox leen ay opportunité ba ñooñu mën a sàcc, am ay possibilité pour sàcc.
Ah, gars yi def nañ dara. Def nañ dara mooy dañoo jël.
Waaw, mais léegi
Man waxuma ko, yow waxoo ko, gars yi corps de contrôle yi ñoo ko wax.
Waaw.
Ñoo ko ne dox te ñooñu saa yi ñooñu dañ leen assemmenté.
Mais ki nga xam ne moom mooy nommé à tous les postes civils et militaires. Ba pare ne moom moo am na dossier yoo xam ne moo ciy teg kuddam. Te moom day làq ñooñu, maanaam lu ñuy wax impunité, da leen di làq ba pare di dem jàpp ji ay activistes di tëj, di leen toroxal, di jàpp ay adversaire politique yu mel ni Ousmane Sonko, di leen jiiñ ay viol ak di leen boole ak ay xale jigéen, di leen di saaga ndey.
Xam nga problème Le problème de Macky Sall.
Waaw, Macky Sall kañ kon moom mooy
Le problème Macky Sall, man daf maa décevoir.
Waaw.
Problème Macky Sall mooy man mënu moon xalaat ne Sénégal dina toll tey jii fi mu toll nii ci côté yëpp quoi. Mooy maanaam ci côté justice.
Dafa jéggi dayo, c'est flagrant.
Ci côté politique. Mais Macky Sall actuellement moom moo maanaam dafa exposé Sénégal ci danger bu nekk.
Mën na.
Parce que man li ma mënul comprendre mooy mënu ma woon xalaat ne un président de la République du Sénégal dina dem ba toog di xalaat ne di jiiñ ay doomu réewam Ay terroristes.
ay terroristes. Ak ay rebelles.
Ak ay rebelles.
Loolu yëpp.
Man loolu man li dans toute l'histoire loolu moo ci gën a scandale te loolu man Sénégal dañ koy banaliser.
Mais objectif bi mooy ne Xam nga lan la ci jublu?
Mais loolu c'est grave.
Bëgg a toog éterniser wu napp nit ñi.
Non mais.
Semer la terreur ne xaaral ma napp leen, jiiñ leen ay terroristes.
Non non. Non, Dama lay wax ne Ablaye Wade waxoon.
jiiñ leen ay rebelles. Waaw.
Ne luy lan mooy différence un Sénégalais ak un Tunisien. Un Sénégalais, un Tunisien, il ouvre sa bouche que quand il dort, quand il va chez le dentiste. Et un Sénégalais, il ferme sa bouche que quand il dort. Loolu mooy différence. Ñun mënuñoo noppi.
Saa yi gis injustice, man personnellement, je suis le pire ennemi de l'injustice. Kon donc je me permets pas saa yi gis yenn affaire yoo xamante ne ñuy déroulé sama biir réew. Saa yi man na ci ñëpp, kon ci complice yi laa bokk.
Te li ci gën a garaaw, grand, doguma la de foofu, mais gis nga peuple bi ñu ngi exprimer wu à travers ay élections, comme ñaari élections yi fi jot a jaar yëpp, muy élection locale yi ak élection législative. Ñi wan nañ waa ji ne ko carrément bëggatuñ la, mais waa ji moog ñi mu àndal den dañuy forcer ñoom pour toog par force, di jaay nit ñi doole. Te sénégalais yi wan nañ ko ki ñu bëgg de. Léegi kooku ñu bëgg di président Ousmane Sonko, nga xam ne yow moom ngay jàppale, moom nag nee na coûte que coûte dina éliminer kooku. Léegi yow loolu lan nga ci xam, loo ciy wax?
Non, c'est que ñoom dañu benn comprendre benn affaire. Ñoom ñooy wax, ñoom ñooy wax. Mais ñun ñooy seetaan, ñun ñooy déglu. Te ça fait at ay années ça dure. Ñoom dañuy wax rek, ñun ñooy toog di déglu. Te ñun ñi di toog di déglu, ñun ñooy fay impôts yi Sénégal. Ñun ñooy sénégalais yi nga xamante ne saa ñun ñoo leen fa teg. Léegi ñoom ñoo ñu war a rendre compte. Léegi nag ñun ñuy wax ay années léegi, ñun ñuy déglu, ñun am nañ possible, am nañ ñun capacité boo xamante ne war nañ mën a def analyse bu ndaw, wax suñu xalaat. Mais léegi xalaat bu ndaw boobu sax, ñun nga xamante ne war nañ ko génne ba dañuy toog mu ñuy naqari. Parce que buñ sañoon saa yi, li xew fii ci Europe bii, li am fii ci Europe bii mooy am suñu Sénégal. Mais ñoom dama yaakaar ne un moment donné, est-ce que dinañ toog benn instant rek ne daan non, lii waruñu koo def, ndax buñ ko defee dina am lu ñu ci fekk, wala lii waruñu koo def ndax Sénégal yi duñ ci kontaan? Mais li xew nii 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 nii, li xew nii ci élection yi, ñaari élection yi passé, ñoom ñoo la gën a xam ne gagné nañ leen.
Mais servir leen de leçon.
Mais c'est que problème bi mooy lan? Quand je vois leurs éléments là qu'ils envoient sur les Ci plateau télévisé.
Génn ci télé yi. Di saaga nit ñi, di xas nit ñi.
Surtout la dernière fois, j'ai regardé TFM.
Non.
TFM seetaan naa ko, Ablaye Der invité Bamba Fall.
Bamba Fall, lu tax sax mu koy invité?
Non, mun na ko invité.
Non, maanaam Bamba Fall dafa dominé wul actualité ba mu koy invité.
Non, c'est que problème bi du loolu.
Invitation bi dafa mel daf ko invité woon ne ko ñëwal saaga Ousmane Sonko quoi.
Ah, c'est que man, je suis contre toute forme de censure. Pour man, nit ku nekk am nga droit à la parole. Même donte saa yi bu dee raykatu nit nga, bu dee sàcc nga, bu dee kii, censure man dama contre. Mun na wax, mais c'est que muy wax loo xamante ne da ciy seet Yàlla wala muy jëriñ Sénégalais yi. Mais Bamba Fall keroog bi ma ko seetaanee, Ablaye Der invité ko, man dama ko billaahi dama ko yërëm.
Dafa ñëwoon pour saaga si Ousmane Sonko rek.
Non, non.
Parce que yow si biir émission bi da ngay dégg Der moo ko indi ubbil benn brèche. Moom dafa tëb ne duñ jox pouvoir bi ay violeur rek. Der tëb rek ne ko waa affaire Adji Sarr bi sax ak candidature Ousmane Sonko beeg yooyu noonu.
Xam nga bu ñu demee ba toll.
Der moo ko ubbil porte boobu.
Maa ngi ñëw. Bu ñu tolloo ci réew boo xamante ne lii Sénégal, boo ubbee information yi, xam nga lan la? Ay Nabou Dash ngay dégg.
Waaw.
Ay Adamo.
Ay ñaaxarañ loolu.
Ay ñaaxarañ loo. Mais ma ne Ma ne le niveau est, non, il tombé plus bas que bas.
Ay rangu. Te pourtant ñooñu ñëpp ay xaritu Macky Sall la.
Mais ñun Mais léegi ah.
Macky Sall ñooñu lay àndal. Ak Kaliphone, fàtte woon nga waaju nekk Paris, saagakat boobu. Bon, bëgguma woon tudd turam sax.
Mais léegi Waaw, léegi Mais Sénégal xanaa léegi ñun dañoo am pénurie intellectuelle Sénégal.
Tudd naa ba tudd turam. Mais ñooñu ñoo dominer actualité bi.
Bay bàyyi débat bi ak ñi nga xamante ne saa ay radicaux lañu.
Mais ñu dénk réew mi tamit, bu ñu demee ci télé ak rajo yi, lan lañ fay nekkee? Ousmane Sonko.
Non.
Adji Sarr.
Non, au-delà non, Au-delà de ça, mais je veux dire, ñun Sénégal, ani intellectuels yi, ani universitaires yi?
Saag ak saaga quoi. Ñëpp a ngi làqatu seen kër, kenn ñemewut a wax.
Où sont-ils passés, ces gens-là?
Kenn ñemewut a wax, ñu ci bëri dañoo ragal.
Mais ñun dañoo war a ñëw nanguwaat affaire bi.
Xam nga lan lañ jàpp pour ñoom comme waa ji dafa
Bàyyi bañ a bàyyi champ kii bi, champ bi ak ñoom kii ak ñoom ay Rango ak ay Californie ak ay kii Cuba. Sénégal.
Ak ay Pawlish Mbaye.
Sénégal léegi caaxaan na. Sénégal léegi xam nga lan ngay dégg léegi, xam nga ans.
Waaw.
Ah, trahir na ko, war na ko, saaga na ko, rey nañ ko. Léegi actualité Sénégal loolu la. Sénégal bi ñu nga xamoon ñun dañ koo bëgg ñun, que nous aimons tous. Sénégal boobu léegi moo egsi fii, léegi moo toll fii.
Waaw, léegi ñu jeexalee rek ci wàllu massification bi ak sensibilisation bi. Léegi yow, ban appel ngay lancer Sénégalais yi pour ñu mën a jàppale le président Ousmane Sonko bi nga xam ne yow gis nga sa bopp ci programme am ak ñeneen ñu mel ni yow ñu bëree bëri?
Man de dama jàpp ne
Léegi lan nga leen di wax ci wàllu jëli seen carte d'identité yeeg ak préparation bi pour fexe def benn bouclier humain pour mën ko protéger contre Macky Sall?
As dama jàpp ni Sénégal, fekkante ni bëgg nga ko dëgg, bëgg nga Sénégal, billaahi doo bàyyi Ousmane Sonko raw la. Te bu fekkente ni bëgg nañ Ousmane Sonko bañ ñoo raw, jeunesse bi seen avenir, dañ jàpp ne ci loxo Ousmane Sonko la nekk. Ousmane Sonko, c'est une personne à protéger. Ousmane Sonko, billaahi, fi ngeen bëgg a jëmale seen réew Sénégal, man ba personnellement am naa yaakaar ne Ousmane Sonko mën na ko fa eggale.
Il doit être protégé.
Non, il doit être protégé.
Le jeunesse bi dañ see war a xar seen tànk tubéy.
Dañ cee war a xar seen tànk tubéy.
Mu jaral leen lu nekk.
Non, nañ dem jëli ji seen i carte. Nañ dem inscrire, jëli seen i carte. Préparer 2024. Affaire bi yëpp foofu la, li ci des yëpp ay caaxaan la. 2024 ci la affaire yi leer. Xam nga lu ñu war a def nii de, dès maintenant la ñu war a ñëw préparer pour 2024, protéger surtout Ousmane Sonko.
Ak pexe yu muy def pour jéem a éliminer candidature.
Mënu ci dara. Man maa la ko, man lii maa la ko wax, mënu ci dara. Soit ñaaree am, soit day forcer jéem a jàpp Ousmane Sonko, taal taal dëkk bi, xam nga la, soit moom mu dem à la retraite paisiblement, que gars yi nekk ci ginnaawam fi naan ko ay am nga ay constitution bi wax ak ay lii ak ay mun nga, dañ koy nax.
Nax rek, noonu lañ doon def ñu Ablaye
Dañ koy nax te saa yi ci fitna lay jëmee Sénégal. Tollatuñ foo xamante ne saa yi dañuy raay raayal affaire yi. Nañ waxante dëgg. Sénégal yi ñoo war a jàkkaarloo seen biir, waxante dëgg, xam ne saa yi kii moom saa yi lu mel nu nulle part.
Mais grand, manque de respect bi Sénégal Macky Sall di wane à l'encontre des Sénégalais, maanaam yow Sénégalais yi ñoo tànn benn nit moralement, wane ko ci élection yi passé, ñaari élection yi, wane ko ci buy def campagne, wane ko ci réseaux sociaux yi, ci place publique yi, ci partout, ne kii lañ choisir, moom lañ bëgg mu nekk suñu président de la République. Sénégalais yi dañoo choisir Ousmane Sonko ba pare, ba ñëpp xam nañ ne tey élection bu amoon tey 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 yu jaar yoon, Ousmane Sonko mën na gagner élection bi au premier tour. Léegi Macky Sall ak ñi mu àndal, ñoom nee nañ Ousmane Sonko du fi nekkee dara ci seen ay jëf daal ak seen ni ñuy doxalee, loolu la ñuy wane. Est-ce que kon Macky Sall respecté na Sénégalais yi, Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo légitime, xam nga, Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo souverain, kon mooy le peuple est souverain, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tànnoon en 2012, fal ko démocratiquement?
Man de ci laa bokk.
Gis keneen ne kii lañ bëgg, yow wan ko ne ko carrément bëggatuñ la, muy def di n'importe quoi, di jiñaate ay rebelle, di jiñaate ay terroriste, lu ne muy jiñ nit ñi.
Ñu ko Ndax xam nga man je suis une personne.
Ne dina éliminer Ousmane Sonko, mais loolu naka nga ko gisee?
Man dama lii.
Éliminé kenn. Kenn la éliminé wu.
Waa soxna si, yow Ousmane Sonko nga àndal.
Suba.
Waa léegi la ban appel ngay lancer Sénégal?
Laa lay la na Sénégalais yëpp dem jëli ji seen carte. Jëli ji seen carte. Te 2024 gi ñu jàpp ko 19 loxo.
Waaw, léegi bu waxee ne dafay éliminer candidature Ousmane Sonko?
Na ñëpp jóg rek.
Jàkkaarloog moom.
Maa la ko, peuple bu jóg, bu libéré wu rek, ñëpp ñëpp a jóg.
Kon daal yow li ngay conseiller jeunesse bi ak sénégalais yi mooy nañu préparer dem jëli seen carte yi.
Ñëpp jóg. Ci fulla la bokk.
Préparer 2024.
Ci fulla la bokk.
Parce que carte yi tamit luñ mënti wax am na ci solo.
Ci fulla la bokk. Dëgg dëgg, loolu daal mooy première chose bu mu nga jàmm moom. Pour ñu génn ci, day fekk ku ci ne def li la war. Lu ko mooy daal dinañ yàgg tàllal ak di ñaxtu rek. Lu noonu.
Kon daal ñun ñoo koy bañal suñu bopp.
Ñoo ko dese.
Waaw, jërëjëf soxna si. Voilà, donc dañu nekk ci massification bi nii. Kii suñ mbokk sénégalais la bu doon romb nii rek, moom it gis nga Ousmane Sonko la àndal moom tamit grand. Voilà, gis nga.
Waaw, gis nga.
Gis nga diaspora bi de dafa mokk rumbax ak Ousmane Sonko.
Non, c'est que C'est que diaspora, différence mooy ils sont conscients. Ils sont avertis aussi quoi. Xam nga ñun dañoo mel ni rek, xam nga, film bu ñu joué ba pare tegal ñu ko, ñun ñu koy seetaan. Film boo xam ne ñun ñoo ko joué ba pare ñu tegal ñu ko, ñu koy seetaan, noonu la mel. Sénégal fi mu ne dañoo jàkkaarloog film bi. Ñoom bàyyi leen ñu parce que ñun mënuñoo nekk fii saa yi gën leen a bëgg Sénégal, mënul nekk.
Non, mënta nekk. Te fii gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi ci condition yi bien, bu ñu feebaree dinañ faju.
Non mais saa yi
ñu ngi lekk ba suur, di naan ba mandi, eau potable.
Saa yi on est dans le confort. Saa yi bu ñu jógee nag, saa yi naan dañuy yenn loi Sénégal seen xeex di leen dundal di leen xeexal. Saa yi y a un problème. Léegi nag xoolal, d'en arriver jusque là c'est vraiment triste. Ñun li ñu waroon def mooy accompagner leen kese. Mais saa yi di leen accompagnement bi, saa yi weesul weer bu dee nga liggéey jël sa xaalis. Yow saa yi Yónnee fa.
yónnee fa. Te doo lekk ci kii bi, dépense bi.
Dépense doo ci lekk, doo Électricité bi.
Courant bi yaa ngay fay te doo ko consommer. Di fay ndox mi doo ko consommer.
Nañ leen nañ waxante dëgg.
Ba pare teg ci nag di leen waxal pour ñu conscient.
Waaw, ba pare léegi nag saa nga leen di yem, ñoom ñu ne déedéet.
Waaw.
Ñoo bañ. Man comprendre ma quoi. Benn instant yow tu te poses même des questions quoi.
Mais nag quand même.
Est-ce que doo leen bàyyi que doo leen bàyyi ak waa ji?
Sénégalais yi Waaw.
Mais c'est que problème bi mooy, yow boo bëggee Sénégal, bëgg Sénégal saa mel ni yeneen réew yi, yow da nga naan yow boo noppee tamit ci complice yi nga bokk.
Mais nag gëm naa ne Sénégalais yi lu ñu wane ci ñaari élection yii nii, ñoom pare nañ ci waa ji, mais waa ji moo bëgg utiliser ay moyens wu état.
Non, c'est que waa ji Non, waa ji waroon na xam waroon na xam ne saa Ablaye Wade moo ko ëppoon pouvoir fuuf.
Ay gendarmerie ak police. ak justice bi pour forcer.
Ablaye Wade moo ko ëppoon nit ñi, ni ñu bëggoon Ablaye Wade bëggewuñ ko noonu. Ablaye dañ ko combattre mu jóge fa. Moom it saa ni mu combattre woon Ablaye Wade pour mu jóge fa, noonu lañ koy combattre. Dañ koy combattre moom tam mu jóge fa. Saa yi moom jarul génne ay police di rey ay xale ak ay kii. Saa yi affaire dañ ko teg ci démocratiquement. Yow saa yaa fi taxaw changer constitution, fu ne nga dugg fa, lu ne nga wax ko. Saa yi mënatoo bokk loo demal nga organiser élection yi, dem xaw ma yaa xam, demal Amérique, demal fu la neex nga tëdd fa. Mais yow, mais par contre ñi mu àndal moom saa yi, gars yi borom 94 milliards yi ak 29 28 milliards, xaw ma gars yooyu noonu.
Waaw, mooy
Ñooñu moom saa yi moom xaw ma kuy ñëw, xaw ma Ousmane Sonko la, xaw ma kan, su ma sañoon mooy ñëw. Mais Ousmane Sonko moom bu ñëwee moom au pouvoir moom saa yi ne gars yooyu xaw ma duñu leen topp ay intervention diw ak ay nangam nangam.
Non,
Man maa doon premier opposant kii Ousmane Sonko.
Loolu moom sax daf koy wax.
Parce que loolu c'est Loolu waratul am Sénégal.
Moom daf koy wax, nee na ku fi sàcc xaalis Sénégal moom.
Dama ne
Bu ñëwee di nga ko génnee parce que dafa yomb trop quoi.
Loolu Non.
Benn nit ñëw sàcc milliards sénégalais yi quoi. Sénégalais yi bu ñu feebaree duñ faju, duñ lekk ba suur, duñ naan bu man mais c'est trop facile.
Ndox mii rek, ndox taataa ndox mi rek.
Ba pare Teg ci di ñu saaga.
Waaw.
Et buñ génnee saaga sénégalais yi xamadi réew.
Dañu arrogance.
Dañu Arrogant et sont là. Non, waa kër Macky Sall yi.
Moo lay Yow déjà arrogance bi ngay gis seen kanam yi rek ak ñoom seen doxalin moo lay gën a naqari sax que xaalis bi ñu sàcc.
Billaahi, yow sàcc sa xaalis ba pare di la saaga.
Dañ maanaam ñaawal la quoi. Ñaawal la. Ay affaire u Dantec ak ay affaire yii yëpp saa ay dóor la.
Waaw.
Mais leen daal ko xamal moom.
Waaw.
Booy yi saa yi bu leen Ousmane Sonko rëccee moom.
Waaw.
Mooy tàkk ngeen.
Ñu jaral lu nekk.
Yàqu ngeen. Bu leen Ousmane Sonko rëccee mooy yàqu ngeen. Fex leen, def leen le tout pour protéger ko. Waa ji billaahi wallaahi tallaahi moo leen mën a yóbbu fi ngeen bëgg Sénégal jëm fa.
Jaajëf.
Mais du gars yi toog fii nii saa yi di raay ay kol ak saa yi di leen romb ak ay 4x4, ñu naan diw lu muy def, ñu naan politique ak yu kenn xam. Ay enfoiré leen ñoom ñëpp laa lay wax, c'est des voleurs.
Waaw, ñu ngi lay bëggee grand, jaajëf. Mais Pablo.
Waaw, mais grand.
Naka mu nag?
Waaye ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi doon waxtaan nii ci massification yi Ousmane Sonko 2024, xam nga, di ñaax jeunesse bi pour ñu jëli seen carte d'identité yi pour préparer pour voter quoi.
Waaw oui, loolu c'est important. Parce que instant bi nii Sénégal métti na métti boo xamante ne nii. Xale yëpp ñoo war a dem jëli seen carte. Jëlee fa lii fa nekk. Parce que Sénégal tar na, nit ñi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, bënn mi sonal na leen. Te Ousmane Sonko nag mooy solution bi ah.
C'est la solution.
Mooy solution bi, man gisuma beneen solution. Yeewu leen, am fulla seen bopp, dem jëli seeni carte, jëlee fi lii fa nekk. Du ay wax kase moo ko fay jëlee.
Ah, léegi li waa ji nar nag, Macky Sall li mu nar ne dafa bëgg a éliminer, waxu ko nag, mais gars yi ñu ngi génn di wax te naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee. Waaw, donc bu fekkee ne dafa nar a éliminer Ousmane Sonko, lan ngay conseiller jeunesse bi ak ñi nga xam ne dañoo bëgg président Ousmane Sonko, ne moom lañ bëgg mu nekk seen président te am ci droit?
Mais Ousmane Sonko day nekk candidat ci A ou ci B. Macky Sall moom moomu moo dul nekk candidat parce que pare na.
Moom pare na ci.
Moom pare na. Léegi moom xam nga lu mu war a def? Organiser ay élections yu transparent, ñi ki bëgg a bokk bokk, ñi bëggul bokk toog. Loolu mooy wax ji. Te nag bu mu yee fitna. Parce que li fa amoon bëgguñu mu amaat, ay deew ak yooyu, ndax nguur jaru ko. Na xam boppam, jël ay bopp bagage am lim fi am, xam ne 2024 moom pare na Sénégal, mu dem ci jàmm, bàyyi ñoog suñu réew ci jàmm.
Jaajëf Pablo.
Bëggee as.
Jaajëf waay sama gars yi. Kon waaw, massification bi la woon, waxtaan ci enjeu yi 2024 ak le président Ousmane Sonko. Jaajëf.